Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon a sànnanteeg yéen ay kàddu rek ci woote boobu nga xam ni Macky Sall woote na ko, nee na ci waxtaan ak wut jàmm. Fan yi weesu sax gis naa Alaaji Mansour Mbay, ñu fekk ko këram, laaj ko ci, mu àddu ci. Moom nag yàggoon nañ ko xam ci defar ak wax lu rafet, ci kàddu yoo xam ne yii daan na am njëriñ ca jooja jamono. La koy sabab mooy wax ju maandu, wax ju dal, wax ju yiw. Kon moom ci régulateur yi la bokk. Ku nekk mës naa gis taxawaayam. Waaye man dey, kàddoom yu mujj yi moom gisuma ci sama bopp. Ñàkkul nag keneen koo xam ni kii moom jàpp ne jub na, ndax wax nag boo koy wax, buñ ca sentiree luy niroog par parloo rek, impact bi nga xam ni moom la daan am dootu ko am moom, c'est sûr. Fa muy dal dootul dale foofa nam fa daan dale. Appel au dialogue, yaakaar naa ne warul yam sax ci niti politique yi rek, donte nag ñoom la ko seqal, ñoom la nekkal ci làng gi. Ñi muy woo nag moom xam naa ne bari nañu, ndax politiciens yi du benn, du ñaar, du ñett. Waaye am na ñett ñoo xam ne moom wóor na ma ne ñoom duñu ko wuyu ji, wala bu ñu ko wuyu jee kon askan wi ñoom ñooy régleel seen bopp problème boobu. Kenn ci Khalifa Sall moom wóor na ma ne du wuy ji Macky Sall moom, ndax fi ñu jaar ak moom, fi mu jaar moom Khalifa ak Macky Sall, ñépp xam nañ ko, gis nañ ko, teg nañ ci seen bët. Maslaa nag xëy na du ñàkk ginnaaw bi ay jëf amee, waaye woote dialogue, woote jàmm, ginnaaw bi nga nappaajee nit ki, def ko lu la neex. Ca jooja jamono waxoon naa ne Khalifa man bokkuma ci ñiy raxas loxoom ba mu set, déedéet, ndax lëf ki kat fi laa ko fekk. Loolu du lay, waaye ku ne xam na ne mbir ma politique ko laloon, mu jëf ko la mu ko jëf ba fi mu mujj. Kon kooku bu ko wuy jee moom dana am problème ak réew mi. Karim Wade it gëw ma ne dana ko wuy ji moom, ndax moom it jaar naa ak moom fu ni mel, donte moom itam wax naa leen la ma ca xalaatoon ca jooja jamono. Man de Karim Wade jàpp naa ne ñi yàq ci réew mi kenn ëppale ku ci aw yàq. Li may wax nag am naa ci ay firnde yu wér cëng, ndax yaakaar naa ne maître Sall sax waxoon na ko fi ci jamono. Loola nag duma ca sori, ndax loolu du waxi tey jii. Ak fi mu jaar ak baayam it, jaar faak ñeneen it ñoo xam ne ñii ay jege ñaaleem lañu, kon kooku itam yaakaar naa ne du wuy ji moom. Ousmane Sonko kazalika. Ousmane Sonko moom yaakaar naa ne moom mooy, bu fekkoon ne am na ñuy wuy ji, mooy bokk ci ñi ki mujj dem. Segam dem dana am, ndax fi mu jaar ak moom moo gën a mujj, yàggagul te pareegul ak moom fii ñu toll. Kon ñooñu duñu wuy ji. Keneen ku la wuy ji nag am na ci droit, waaye façon bi nga xamee ne moom ngay doxale boobu façon moom mënta ànd ak nit ñi di la wuy ji. Dégg naa ngay wax solidarité ak Palestine ak Soudan Ngay solidariser ak ñoom ca seeni jafe-jafe yi ñuy dund. Kon waroon ngaa solidariser ak sa Palestine bopp ak sa Soudan bopp bii nga xam ni mi ngi xew ci réew mi. Ak it nag fexe ba Sénégal bañ a am Palestine, bañ a am Soudan. Te jëf yi nga xam ni moom laa seen ñi koy jëf ci réew mi, ragal naa ne bu yeggee da ngeen am lu yées loola. Kon am nga lu la doy sëkk ci loo waroon a wax lu dul Palestine ak Soudan te lijjanti lii fi nekk. Boobaak léegi nag bundu xataal geeg tëj gi mi ngi ne tulleeg màlle. Te li tax ñu jàpp ne bundu xataal la mooy ñi farag yow ñi ngi wax lu ko yées fuuf li tax ngay jàpp nit ñi. Man nag yow laay joxoñ baaraam, dama naan Macky mooy jàpp parce que li xew dara umpu la ci, wala bu la umpee kon nan ngay yore réew mi. Am na détail yooyu mën nga ko bañ a xam, waaye ñii ñu jàpp di leen bundu xataal di leen tëj ci ay wax, ay wax yu ñu wax, incitation à la violence, pare kii pata nangam, yooyu yépp say ñoñ a ngi wax lu ni mel te kenn tuddu leen, kenn taasu leen. Lu tax jëliwuñu leen? Lu tax procureur deful autosaisir? Kon kenn mënta tudd lu dul bundu xataal nit, singali nit. Babacar Touré mi ngi ci say loxo. Moustapha Diop nee ñu tey lay wuy ji. Dara bettu ci nit ñi nag, yaakaar naa ni. Musuma deñ nag ci di wax itam. Waxoon naa ko ci Papa Ale, waxoon naa ko ci ñeneen ak ñeneen. Ni nag wax dëgg Yàlla, nit ki boo xamee ne danga nekk ci toolub xare, rawatina ci toolu xare boo xam ne bii noon bi nga jàkkaar lool moo la ëpp doole, ëpp lay pexe, faw nga defi feem, mooy stratégie. Stratégie nag bi nga xam ni mooy tax nga jël sa bopp bi dékk ko ko mu la ciy xaañ, danga koy moytu. Réew mi moo toll foofu. Koo xam ni kii le loup et l'agneau lay def ak yow, mooy boo dëggalee dana la lekk reere la till ba mu dajeeg mbote ma ca biir àll ba. Salaamaaleykum, maaleykum salaam. Mu ne ko: "Eh yow, defal ndànk, yaa ngi nëxal ndox mi may naan." Kooku ne ko: "Ah, maa ngi jéggalu de, xanaa ma randu la te dem fële fu sore sore ndax bañ a nëxal ndox mi." Mu ne ko: "Yow sax kaay, yow mii de dafa mel ne yow yaa ma doon fontoo daaw, di ma jëw, di ma xas." Mu ne ko: "Ah déedéet, du man kay, ndax booba sax juddooguma woon, juddooguma woon. Wax dëgg Yàlla, boobu fi ñu toll nii tembe tembe maa ngi nàmp ci sama ndey." Mu ne ko: "Ah, bu dul yow de, di sa frère, sa mag wala sa rak, sa mag bu góor, ndax comme rak foofu jubul." Mu ne ko: "Bu dul yow di sa frère, sa mag." Mu ne ko: "Ah, man sax de Yàlla dogal ne awma mag, awma mag." Mu ne ko: "Ah, kon daal kenn rek ci saw ñoñ, kenn la rek ci say bokk, ndax yéen ak sàmm yeeg seen xaj yi nekkew leen lu dul di ma fitnaal ak di ma bundu xataal. Kon daal moom wax ji lu mu mën a xew rek daal moom faaw danaa fayu, te comme yow laa gis, ci yow laay fayu." Loolu mooy politique bii fi nekk tey. Ku la bëgg a rey, ku la bëgg a faat, ku la bëgg a faagaagal, koo xam ni kii fekk faw pexe am. Waaw, loolu kooku da ngay fexe ba defal ko li wolof di wax kuy tëru kuy teggee ci ay. Waaye boo toogee di wax te limité woo say wax, seetoo sa waxin te calculer woo wax yi, ah, lenn nag mën na caa xew. Kon su boobaa ñi nite sax yow la ñuy mere, parce que yaa maye bunt. Te nag wax moom ak lu mu jafe-jafe jafe-jafe jafe, am na nuñ ko mën a contrôler.
Wala ki nga xam ni moo lay sàkkal pexe di la ko wutal, fu mu mën a jaar, lu mu la mën a tegal rek, di nga am loo ko mën a teggil. Kon benn bi jëkk mooy looy wax na am firnde. Looy wax na am firnde. Bi ci topp mooy na ca sa yoon ne, na ca sa yoon nekk. Bi ko ñetteel mooy na nga wodd wax yi. Ñett yooyu mënul ñàkk, parce que ku nekk it nag danga ko war a xool ci sa bopp. Su fekkoon ne yow kàddu yooyu yow lañ ko wax, dafa jaroon a seet. Su dee dañ laa waxal loo deful, wala nit dikk dugg ci sa yoonu sa mbir moo xam ni yoonam newu ca, wala ci biir wax ji mu waxe ko waxin woo xam ne dalaa xas wala mu ŋàññi la. Ñett yooyu lu jara xool la ci ku mu dal ak ku mu dalul. Su dee noonu nag, da ngeen di moytu, faw ngeen di daw, faw ngeen di moytu, ndax nag ñoom ñii kat fi ñu toll dañoo jeexali pexe. Comme nag dañuy rëbb par kenn, nañu fexe ba di xam li ñuy wax ak kiñ koy waxal ak niñ koy waxee. Lu ci am solo la. Bu ko defee nga tëj bunt yi ñu mën a jaar yépp ba mën laa sàkkal pexe. Waaye bu fekkee ne saa yooy wax doo contrôler sa wax, doo teey, doo teeylu, ah, mbir na mën naa am. Te kat ñoom ñii saay-saay nañu, caay-caay goo xam ni ku ñu xas ba teg loxo, ah, mbir mën naa xew ca ginnaaw ba. Ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.